La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïdes envoûtantes.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy safoo di ànd ak Kawsara Fall Info, gannaaw bu ñu leen nuyoo, di leen ziare, di ko jiital si xalifa général bi fi nekk, sëñ Muntaxa Mbàkke Al Basiru, di ko ñaanal. Noonu la ñu ziare sëñ Amdi Fall, sëñ Modou Mbenda, di ko ziare sëriñ Amdi Khady Fall, di ziar mbokkum jullit yeeg mbokku taalibe yëpp ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Baay Faal ak Yaay Faal, ñu ngi leen di nuyu. Buntu kër gi ñu nekk nag mooy buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall. Ñu ngi fii si Touba Palene. Umpalewul ni àdduna ñu ngi dënmal bis bu màgg, bis bu rëy si diine, bis bu xam ne mbégte la képp koo xam ne jullit nga di wax ashadu laa ilaaha illallaah, ashadu anna muhammadu rasulullah. Muy bis bi nga xamante ne si la bi Serigne Touba Xaadim Rasul jugee woon, demoon si géej ga, li yemoog le 18 safar. Ku nekk xam ne nag suba la ñuy jëm si bis bi. Tey mooy le 17 safar, di 17 suba incha Allahu rabbi, nekk nag 18, di bis bi ñuy xaar, di bis bu màgg bi. Bu ñu nee kër Cheikh Chérif Assane Fall nag, ne kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen mu nekk kër goo xam ne kër gu yaatu la si gisin, kër gu yaatu la si rëy, ñu fiy dal si ay kilifa. Kër la goo xam ne démb ba tey gis ngeen luñ leen ko jëlalee, li fi xew si gétt gi ak magu taalibe yi ak ndongo yi nga xam ne fu nekk la ñu jugee, fu ñu mën a nekk fii si kër gi mooy doon seen daluwaay. Gis nañ ni gan yi ñu ngi wàcc si dëkk bi, ni ñu wàccee si dëkk bi noonu la ñu wàccee si biir kër gi. Kon ñu ngi leen di séentu. Gis nañ ne fii ba fajar, fi buntu kër gii ñu taxaw di buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, fuy bëri mbooloo lay doon. Loolu lépp lu ko waral mooy dayo bi nga xamante ni moom la Serigne Touba Xaadim Rasoul mi nga xamante ni moom moo waral bis bi woote, muy kaay leen sant le ma Yàlla. Di siyaar Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, di ko ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall. Bis bi daal mu ngi noonu fa Kawsara Fall Info fas yéene na kaa dund ak mbokku taalibe yeeg mbokku jullit yi ak soppe yeeg am di jàmm yëpp. Su soobee Yàlla, yéen ñu nekk bitum réew ak si réew mi, du ngeen umpale dara si màggal. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen tuwaar fa kàlla, macha Allah, buntu kër gi ni mu mel si ñi nga xam ne dañuy yëngu si lu demee wàllu économique, muy ñi nga xam ne dañuy jaay. Gis nañ ni jaaykat yi ñii ngi si buntu kër gi, am na ñu nekk tamit si biir kër gi. Gis nañ ni daal boo nekkee fii yaa ngi gis jaaykatu glace yi, jaaykatu ndox yi, ñi nga xam ne wàllu économique daal nekk beneen bis si kii bi, si trois roues yeeg ñëpp, macha Allah. Gis ngeen loolu. Bu ñu duggee si biir kër gi, gis taxawaay bi nga xam ne moom lañ am si waañ bi, muy waañu Kawsara Fall jàmbaar yi nga xam ne bool du tax dara, du tag dara, du diib, lépp rek ngir dundale sëriñ bi bis bi nga xamante ni mooy 18 safar. Bu ñu jógee foofu, gis ngeen taxawaay bi am si gétt ga, gis ngeen ñu taxawaay ñu taxaw liggéey bu am solo boobu noonu, mooy ni ñu defaree gàtt yi. Gis ngeen ko mu sell lool fa tubaarkallaahu, macha Allah.
Fall Cheikh Moustapha Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moustapha. Baay Faal bi, la ilaha illallah, Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Safa. Amdi Moodu Mustafa. Cheikh Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Maam Amdi Fall. Mustafa Mustafa Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mustafa. La ilaha illallah. Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Baye góor ñe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sawa. La ilaha illallah. Cheikh Baye góor ñe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sawa. La ilaha illallah. Cheikh Baye góor ñe, la ilaha illallah, la ilaha.
Macha Allah, di wax nag mention spéciale, di gërëm suñu góor yàlla yi, waa Kawsara Fall ak waa ànd bale Kawsara Fall. Gis nañ seen taxawaay. Boo demee si toilette di, macha Allah, di nga xam ne ku yokkul da ngaa wàññi. Taxawaay bi rafet na loolu, organiser nañ ko ba ku fa dugg di nga xam ne bis bi sëriñ bi fonk na ko lool, moom suñu am di Xadi Fall. Gis nañ ndongo yi, taxawaay bi rafet buñ si am, wut ay dàll cerax teg ko si buntu toilette yi, nga xam ne boo fa jógee jëm si toilette yi da ngay summi say dàll, dugg sol dàll si buntu bi, soo paree tegaat ko foofu. Fu ñu dugg gis nañ fa ay eau de javel, muy si civilisation, gis nañ fa ay madaar. Kon dinañ fas yéene ànd ak yéen di leen dënmal liggéey bi si kàttanu Yàlla ak mbaaxuk sëriñ bi. Àndale nag Kawsara Fall Info.
Maanaam fii kay dañuy santaat rek bu baax a baax a baax, ndax nun Yàlla danoo dogal kër gi moom nu am ci ab cër. Cër bi nag mooy bëggun bëgg Cheikh Ibra, mu jóge ca sunub sëriñ, sëñ Maxtaar Sill moom soxna Marema Kuntam sëñ Touba, mu nekk koo xamante ni maam daa jëflante woon ak Cheikh Ibra Fall ca njaareem, ba tax moo waral jëmm joo gis rek mu bokk ci kër sëñ Maxtaar Sylla rek melaw Baay Fall la yor, woo xamante ni moom boo ko nee jàkk rek xam ni kii ci kër Cheikh Ibra la bokk. Looloo nu ci boole, ñu koy sant suñ borom. Xamanteeg nag doomi sëñ Amdi Xadi ju ñuy wax sëñ Asan Fall mu soxna Ndeyloo, maam ñu xamanteeg moom ca Gàmbi, di ko jàppale ca daayirab Gàmbeem ba at mu jot, di sant sëriñ bi saa su ne foofu maamam, di ko def ay at yu baree bari, ba Yàlla dogal lépp lu muy lu ñuy liggéey ci kër sëñ bi rek, fu ma mën a nekk dana ma woone ma kaay barkeelu ca. Loolu nag lu baax munu ko weesu. Man nag damay santaat rek, doolee sant. Waaw, di am cofeel nag ci ñëpp, kontaan ci lii nag, ndax ku fi ñëw sa xol dana set, da nga xam ne màggalug ren gii moom faw xana màggal yépp nag. Tey lu wér la, ku ñëw fii xam ne organisation bi tege na ci yoon, te Yàlla na jëm kanam. Te ndaw mooy magum ëllëg. Boo ëllëgee Yàlla na sun borom def ndaw yet yey ñëwaat mel ni yéen mbaa ñu raw leen ci kàttanu Yàlla jëmi Muhammad Rasulullah. Moom daal dañ leen di ñaanal.
Am na gan yu bari ñoo xam dañu am tuumuranke ci wàllu toilette.
Waaw, li ko waral mooy fii ne nii organisation bi li ci gën a am solo mooy mbuus yi ci biir ak rajo bii ngeen def lo teg ko, nga xam ni ku ñëw dégg rajo bi ci sam nopp, boo duggee gis ak sa bët di nga xam ni lii kat moom mooy yëf yi. Boo duggee ci biir gisu yor loo war a def ci biir duus bi, te bu boobaa mën naa am gàllankoor, nga def ko ca mbuus ga, bu feesee ñu jël ko yóbbu ca poubelle ba.
Képp ku ñëw dégg rajo bi it, boo déggee sam nopp, boo duggee ci biir gis sa bët, di nga xam fooy aw, xam fi ngay teg sa tànk. Loolu daal moom maa ngi ciy bëgg di ci kontaan. Yal na ko Yàlla jëme kanam, sàmm leen, aar leen, làq leen fa yàq yëggul. Man nag moom damay santaat rek.
Mu mel ni daal yi ñu def ci bunt bi nga xam boo ñëwee da ngay bàyyi.
Waaw, loolu li ko gën a am solo mooy dàll yi, boo ñëwee summi say dàll, sol dàll yi, dugg ci biir. Soo demaatee ca dal ba nga jëm, bu sam xel faayee, boo jëlee say dàll duggee du ca biir dal ba it du am jafe-jafe. Waaye tey boo duggee say dàll ci biir duus bi, jël ko yóbbu ca dal ba, aw moom ca basan ya wala lan lal, dum xel du nite. Kon lii moom lu am solo la loo xamante ni daal yal na jëm kanam rek te sax, te ñëpp nag roy ko. Képp ku gis lii daal, muy dëkk bi, muy lépp luy tundu Kajoor, tundu Bawal, tundu ñëpp daal nan ko roy te xam ni kër Sëñ Amdi moom nii la. Kuy bàyyi faale royal ci lii, set setal lan xam ak tege ci siraatal mustaqim. Képp koo xamante daal gis na lii na ci roy. Loolu daal moom maa ngi koy ñaan di ko sàkku ci ñëpp. Lii daal aw yoon la moom, yal na jëm kanam.
Leen ko waxee rek, di jaajëfal waa Croix-Rouge, seen taxawaay rafet na loolu. Gis ngeen seen baas bi noonu, macha Allah, si buntu kër gi nga xam ne mooy Kawsara. Ñi seen bopp di métti ak ñi nga xam ne dañoo amee tension, heure bu ñu yëngoo ba ñëw fi rek, liñ bëgg lépp dina saafara. Kon waa Croix-Rouge, mention spéciale. Xanaa di wàccee foofu suñu kàddu, di leen bëggeeti yéen ñuy safoo Kawsara Fall Info. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Xam nañ seen yéene si site bi. Gis nañ abonné yi mu ngi yéeg bu baax. Di nuyu sama caméraman sëñ Assane Sylla Baye Fall, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Di nuyu sama gaay yi nekk bitim réew, sëñ Fallou Thiam, Bébé Pape Biram Faye ak Omar Diouf, fàttewuñu leen benn yoon. Seydina Ousmane, Cheikhouna Diop, Baye Djili Gueye, Sora Ngiraan, bëgg nañu leen, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Foofu ngeen nekk, Yàlla ngeen fa dajee ngërëmal suñu borom, jekk fa njël ak àddiyee. Kon jaa ngeen jëf.
Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïdes envoûtantes.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.